الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Maaleykum mbokk internet yu Feeling Dakar. Tey nag bu ngeen ma gisee fii mooy rond-point Ngor, ñu ñëw ci li nga xamante ne bii mooy laylatul xadar. Laylatul xadar bi nga xamante ne bii Adja Maymuna daf koy def fii ci Ngor at mu jot, daf ci àndandoog njabootam, moom mi nga xamante ne bii moom mooy Adja Maymuna. Adja Maymuna di ànd ak njabootam di def en tout cas ay social fii ci Ngor. Dañuy togg ba mu neex, macha Allah, dañuy rey ay nag, waaye itam dañu koy séddale waa Ngor, dañu koy séddale ñi nga xamante ne bi ñoom itam ñoo dëkk ci dëkk bi, li nga xamante ne bi moo wër franco arabe bi yëpp, maanaam ci quartier bi ku ci nekk rek da ngay jot sa wàll ci li nga xamante ni mooy xéewal yi nga xam ne Adja Maymuna daf koy def chaque année. Alors ren nag beneen édition la boo xamante ne bi itam ñun itam dañu ne duñu ko wute, dinañu ñëw teew partage ak ñoom, en tout cas àndandoo ak ñoom li nga xamante ne bi mooy bés bi. Ci kanam tuuti damay dox àndandoo ak sama caméraman, ñu dem xool fi jigéen ñi nekk, fi nga xamante ne bi fa la ñuy toggee lépp loo xamante ne bi rek ndeysaan ñu ngi koy def ci ay social. Ñoom itam ñu leen di ñaanal suñu borom fay leen ko ci yiw. Waa kër Adja Maymuna, laylatul xadar fii ci Ngor ci Feeling Dakar. Maymuna, bés bi lan moo ko waral?
Bés bi de bésu laylatul xadar la. Ñu di si defar ndogu yi rek pour jox ko julliti Yàlla yi.
Ndeysaan. Bés bi du ren kese ngeen ko, parce que yàgg ngeen ko def.
Depuis 2013.
2013 ba
Depuis 2013, waaw, ñu ngi koy def. Waaye nag biñ koy commencé tolluwul woon nii. Ñu ngi ko doon def sa kër ga.
Ah, sa kër nga ko doon defee?
Sama biir kër laa ko doon def. Waaye nag léegi dafa ëpp ba nekk. Gis nga mbana yi nii, juróom benni mbana moo tax ñu génne ko di àbba école bi di ko fi defare. Waaw, waaye sa kër ga lañ ko doon defare ba bi mu nekkee ñaari mbana, sa kër ga lañ ko doon defare.
D'accord.
Léegi nag Yàlla dogal na mu yokku. Ndax lu nit di def lu nekk da nga bëgg mu yokku.
Da nga bëgg mu yokku. Macha Allah.
Moo tax mu yokku ne ba ñuy ñëw fii si école bi di ko fi defare.
Ma Adja Maymuna dafay rey ay nag yoo xamante ne bii, donc mooy fan la koy jëlee déjà, bu ñu xamee ne mbir la boo xamante ne bii état du la subventionné?
Jox ma ñaar yu mujj yi ma la jox, jox ma ko ñekk moom.
mairie Da ngay def ci sa doole bopp. Adja, fan lay jëlee moyens yi muy def ci laylatul xadar chaque année?
Waaw, laylatul xadar bi li ma ciy def moom fi mu nekk nii, bu ñu oree rek commencé naa ko commencé dajalewaat. Di ko dajale ba koor ak déwén bu soobee Yàlla. Ah, bu toogee nag ba indi beneen bi, bu toogee ba Yàlla dogal nag weer wi ñu nekk si baraxlu wi, sama waa kër nag lu waay am danga may indil. Samay doom ku nekk da ngay xëccu sax sa morom du la ëppale. Waaw, ku nekk da ngay def. Yàlla xam na ko. Samay doom yooyu tamit am nañu ay xarit yoo xamee ne yi yëg nañ affaire bi ba ku si nekk dañ ciy jéem a def. Lii may def nii, am na ñoo xamee ne yi sax du ñuy jullit, dañ may jox xaalis ma di si def. Dama mujjee dem seet benn ilimaan sax, ma di ko laaj ndax samay doom am nañ xarit yoo xam ne yi du ñuy jullit te bu waxtu wi jotee dañ siy def seen xaalis. Ñu ne ma yow la ñu may, comme yow lañ ko may nag, boo ko si defee day baax. Waaye du sama financement man dong, dama siy def, samay doom di si def, ñeneen nit di si def.
Ñeneen di ci def.
Waaw, lii waa mairie bee ma ko jox ñaari butéel bi.
Waa mairie.
Mairie Ngor ñoo ma jox ñaari butéel yooyu seen ndimbal. Fekk pare naa.
Mairie Ngor ñaari butéel yi rek lañ joxe ñoom.
Waaw, moom laa gisagul de. Man ko moom laa gisagul de.
Ah.
Mu ngoogu de te fekk pare naa.
Mairie Ngor ñoom.
Ñoo ma jox ñaari butéel yooyu.
D'accord. Yaay booy, bi sa première année, sa première édition bi nga koy def, da nga jëndoon yàpp wala da nga rayoon gàtt?
Dama jëndoon yàpp.
Da nga jëndoon yàpp.
Deuxième bi dama jënd yàpp. Troisième bi dama jëndoon yàpp.
D'accord.
2013, 14, 15, 16 nag la ñu commencé nag di rey nag.
2016 nga commencé rey nag. Macha Allah.
Defaral gaaw.
Looy def ci yëfu Yàlla moom, sunu borom daf koy yokk.
Daf koy yokk, waaw, daf koy yokk.
Daf koy yokk. Alors boo gisee itam waa Ngor yëpp di ci àndandoo ak yow, ban fierté la lay def?
Wallaay, kontaan, bég rek. Yàlla xam na ko ak yonentam. Kontaan ci bég si rek, xam ne li may def neex na ñëpp. Moo tax ñëppay ñëw. Li may def neex na ñëpp, moo tax ñëpp di ñëw, waaw. Groupe xale yi xasaayid yi, ñoom ñooy séddale. Séddale gu ñu de, waa xitma bi, gis nga palaat yi. Xool nga.
Xitma bi dañ ciy bokk ñoom tam, Baay Faal yi.
Xool nga, xoolal.
Ok.
Palaat yaa ngi ni, ñoom ñooy ñëw séddale ceeb bi, di ko dugal si dëkk bi, di ko joxe si boutique yi, di ko joxe si tailleur yi, di ko yóbbu si jàkka ji. Ñetti jàkka ngi fi yëpp dañ ko fay yóbbu. Waaw, yëpp dañ ko fay yóbbu.
Donc Laylatul Xadar la, mais en même temps ndogu la.
Waaw, ndogu la. Ndogu la. Ñoom ñun ndogu Laylatul Xadar bi, ndogu lañ ko togg di ko joxe.
Di ko séddale. Macha Allah, Adja Maimouna, macha Allah. Ah, ñu ngi lay gërëm di wax rek ne lan ngay wax ci kàddu yu ngërëm tamit, parce que sa xarit yi am na ñoo xam nee na ñi ngi jóge ba Caaroy.
Dañ si bëgg a wax sax ñoom. Ñoom sax dañ si bëgg a jël parole. Ndax ñiy jóge Caaroy ak ñiy jóge Yoff bëgg nañoo wax ñoom itam.
Ndeysaan. Ah, xanaa ma bàyyi la kon nga wax kàddu yu ñaan.
Kàddu yi daal mooy yàlla nañ ko teewee déwén ak déwén jeeg.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañu Yàlla jox lu ñu siy def at mu jot.
Amiin.
Ñun ni ñu koy def it, yàlla nañ ko fekke, ak ñi koy dëkkandoo yeeg xarit yeeg ñëpp, yàlla nañ ko fekke. Yàlla nañu Yàlla may wér ñu di ko fekke ay at yu baree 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 bare. Moom laa ñii may jox itam seen alal ma di ko si def it, yàlla na leen Yàlla yokka. Loolu laa wax, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf yaay booy. Siyaar, tur bi nan la?
Adama Sow.
Soxna Adama Sow, ñu ngi la fekk ci Laylatul Xadar Adja Maymuna. Lan mooy sa digganteeg Adja Maymuna?
Sama diggante Adja Maymuna day mooy moroom lañ.
Ndeysaan.
Nekk it ay peccorgo, këram a ngi nii, sama kër a ngi nii.
Waaw, ndeysaan.
Tabaarfakàlla, macha Allah, mu yëg nit lool it. Te noonu mu mel noonu ni la waa këram ñi mel. Doomam yi du ma si dajeex kenn mu sàllaloo ma, ku ma si nuyu rek da ngay taxaw jàkkaarloo ma, nuyu ma ba sama xol sedd nga dem.
Ndeysaan.
Wallaahi, tabaarfakàlla.
Ndeysaan, macha Allah.
Tabaarfakàlla, xale yoo xamante ne dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla nañu yeggal seen ak ndaw.
Amiin.
Si barke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Laylatul Xadar bi dañ leen si ñaanal Yàlla, muy Maymuna ak ay doomam yi xamante ne ñoo waral lii. Ah, dañ leen di bàyyi Yàlla ak yonent ba, ñoom daal ñoo xam li ñu bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ah, koo ñëndoog moom dañ koy defal bosam spécial. Ndax ñun ñi xamante ne ñooy moroomu yaayam, daf ñu tobb maasu lëmm laa wax de, maasu Ngor, maasu ndënëxlu, muy Ngor gu mag ak Ngor gu ndaw.
Ndeysaan.
Nga xam ne loolu nombre la. Ku si nekk teg na sa loxo 5000 francs.
Ndeysaan.
Muy sa suukaru koor.
Ndeysaan.
Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko dara tex.
Déedéet.
Fa mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale, yeggale fa yaayam ji ak ay rakkam ak képp ku bokk ak moom ak mbooleem doomu aadama yi, parce que ñu baax lañ. Gis nga ñii, kii moom kenn waxatu ko moom. Ba fa dëgg Yàlla ñoo ko ngénte, mais réccuñu ko. Fii lañ def délégation dem Thiaroye ngénte ju ko, waaye tabaarfakàlla, macha Allah. Daf ñu jox sëlmal bi ba mu doy sëkk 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 sëkk, ndax yëg mooy nit. Gis nga nii. Déedéet.
Yëgay lépp.
Daf ñu yëg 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 ba loolu kenn mënu laa wax rek moom suñu diggante sax ak moom, ndax yëg. Tabaarfakàlla. Ñu lay ñaanal rek, Yàlla na la Yàlla aar, aaral la sa njaboot gi, làq la fu yàq yeggul, te fii fu foo mënta ëlbatiku rek, Yàlla na nga yem ak yërmande Yàlla si barke yonentam bu tedd bi.
Yaa yow bokk nga ci ñu fekke première édition wu Laylatul Xadar bi. Tey boo gisee mu mel nii, waa Ngor yëpp àndandoo ci, lan nga ci wax ci mbégte?
Ñëpp kontaan. Ñëpp kontaan. Di tey ñaan Yàlla rek, Yàlla na jëm kanam.
Amin, amin.
Ni ñu ko defaree at yi passé, defaree ko ren ji, Yàlla nañ ko defaree déwén.
Amin.
Ak déwén yu bare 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 bare. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan.
Amin, amin. Jërëjëf yaay booy.
Jaajëfati waay.
Man maa ngi tudd Yacine Niang.
Soxna Yacine Niang, yow Caaroy nga jógee ñëw fekkee Laylatul Xadar Adja Maymuna bi. Déjà lan mooy sa diggante ak Adja Maymuna?
Waaw, Adja Maymuna Ñoo bokk benn ndey.
Ceeb bi amul.
Mooy sama yaay, mën naa ne mooy taaw. Mooy sama taawu yaay. Waaw, mu yëgal ñu bis bi ne mu koy def chaque année. Muy bis boo xam ne wax dëgg Yàlla bis bu baax la. Mu koy yàgg a def chaque année, ñuy ñëw di si teew. Looloo tax tey ren jii nag ñu ñëwaat teewaat ci rek. Waaw. Di gërëm sunu doom yi si def seen alal nag, doomam yi. Waaw, ñu ngi siy def seen alal, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ndax fi tey dara manqué wu fi. Dara manqué wu fi. Léppaa ngi ne gàññ. Waaw. Ceeb yi doy na, soos yi doy na, pomme de terre bi doy na. Tàndar ba ji ne mu ngi na xuus. Waaw, fii daal dara manqué wu fi. Waaye lu waay def, lu si waay def rek, bu déwénee Yàlla nga def lu ko raw. Si barke Seydina Mohamed, si barke Laylatul Xadar bi ñu ne.
Amiin yaa rabbil aalamiin, amiin. Yow fekkee woon nga première édition yi mu koy def, par rapport ak ren aussi, lan nga ñuy wax ci changement bi?
Waaw, yokku rek. Yokku rek, ndax ku commencé woon si 5 kilo ceeb, tey nga dem bay teg 6 kilo mbana, 6 cini mbana, kon nga xam ne yokku na. Ñu sant rek bis bi. Waaw, 5 kilo lañ commencé woon, ba tey ñuy rey nag di teg 6 kilo yi mbana, kon yokkute la. Waaw, bis bi nag moo ko toll.
Bés bee ni toll.
Loo si def rek day yokk. Macha Allah.
Jërëjëf, kontaan nañu, macha Allah. Tudd?
Man Khady Faye laa tudd.
Khady Faye, alors ñu ngi la fekk ci Laylatul Xadar bu Adja Maymuna. Déjà lan nga ñuy wax ci Adja Maymuna?
Waa, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli waajur, di gërëm suñu yaay Adja Maymuna, ndax mook sama yaay ñu bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Muy taaw nag, di ma di yaay ju baax si ñun. Waaw, di koy ñaanal rek Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral cëram, yàggal ko fi ci kanamu njaboot gi, ci barke Yonent bu tedd bi.
Amiin waay. Tey fan ngeen jóge ñëw ci Laylatul Xadar bi?
Waaw, man maa ngi jóge Caaroy.
Caaroy.
Maa ngi jóge Caaroy ñëw ci Laylatul Xadar bi, ndax it Yàlla dafa dogal ne ba mu nekkee 5 kilo, man mii maa ko togg sama loxo bi. Ñu ciy sant Yàlla nag, jiga diw ma ko bañ toll fii tey. Ñu ñaan rek Yàlla na gën a yokk njabootam gi, lépp luñ ci def Yàlla na ko Yàlla barkeel, ndax it lii lépp sag la, sag la, te sag bi Yàlla bum sàggeeku, Yàlla bum sàggeeku si barke Yonent bi. Kontaan nañ torop, kontaan nañ. Waaw, di leen ñaanal bu baax, waaye man ren Yàlla nga mën déwén lu ko ëpp. Waaw, ñuy samay mag di samay doomu ndey, maa ngi leen di ñaanal bu baax, di ñaanal suñu yaay ji mu yàgg fi lool, ànd ak wér. Yàlla na dund bañ koy weer ak a weer si barke Seydina Muhammad.
Ñoo tudd?
Man Khady Faye laa tudd.
Khady Faye, jërëjëf, merci.
Ok.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.